الأغاني والغزل، اعتزل ذكر الأغاني والغزل، وقل الفصل وجانب من هزل، ودع الذكر لأي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نفس عن مسلم كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Mbokk jullit yi, ñoo ngi dellusiwaat ci xadiisul yawm, muy xadiisu bis bi. Ba tey ñu nekk ahadisu siyaam, muy xadis yi yoo xam ne day am relation ak koor rek, di wax ci koor. Ba tey ñoo ngi ci musaanatul muxtaajiin, dimbali way aajo woo yi. Xëy na li waral mu am relation koor mooy koor dañ cee jàngoon dimbalante suñ biir, waaye ñi aajo woo ñu leen di bàyyi xel, di leen dimbali bu baax. Moo tax ñu indi hadis yi lënkali ko koor ci ne même sax bu koor jàllee loola dafay des. Jullit yi war koo pratiquer seen dund ginnaaw bu ñu ko jàng ci biir koor. Jël nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya, képp koo xam ne dafa dindi ci jullit ci way gëm, man nafasa an muminin, képp koo xam ne dafa dindi, dafa yëkkati ci way gëm bi kurbatan, njàqare, tiitaange, jaaxle, coon ak àdduna, kon nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyaama. Kon Yàlla dana yëkkati ci moom, dana dindi ci moom, dana ko soreele jàqare wala tiitaange wala musiba wala coonay ëllëg yawmal qiyaama. Boo dindee ci nit ki coona àdduna, Yàlla dana dindi ci yow coona allaaxira ak njàqarey allaaxira. Waaye wa man yassara ala mu'sirin, képp ku yombalal aji jofeel, joxe jafe-jafe moo nekk ci kawam, nga yombalal ko jafe-jafe boobu. Lu ci mel ne mbiru alal la, alal jooju kat amaana danga ko amee, danga ko lebaloon, danga ko lebaloon, mu war laa fay, waaye mu jafe ci moom, amul lum la fayee. Nee na yoon sansam nee na képp ku yombalalal kooku nga xam ne daa am jafe-jafe, yassarallahu alayhi fi dunya wal axira, Yàlla dana ko yombalalal moom ci àdduna ak alaxira. Yombalal ki nga xam ne nag dafa am jafe-jafe ci fay la nga ko amee, lam la ameel, ci ñaari mbir rek la mën a nekk. Benn mooy nga bàyyi ko ba keroog ba mu am, bu amee daal lay jox, bu amee fay la, nga xam ne dem na ba nga xam ne mën na ko, mu ñëw jox la, wala nga far ko ko may. Loolu mooy li Yàlla di wax ci Alquran: wa in kaana du usratin fa nadiratun ila maysara. Ki la amee bor, bu fekkee ne dafa nekk ko nekk ci jafe-jafe, daa jafe ci moom fay ko, kon na nga ko yeexe, na nga ko bàyyi ba mu keroog muy yomb ci moom. Waaye nag mu teg ci ne wa an tasaddaqu, waaye bu ngeen ko jéggaloon nag, fa huwa xayrun lakum, loolu moo gën ci yéen. Kon ñaari mbir yooyu lay amee: bay na nga jéeg, nga yaay, nga bàyyi ko ba am jox la, wala nga far ko ko may. Yonent bi nee na wa man yassara ala mu'sirin, ku woyofal, ku yombalal aji nekk ci jafe-jafe ji, yassara Allahu alayhi fi dunya wal axira, Yàlla dana ko yombalal moom àdduna ak alaxira. Waaye wa man satara musliman, ku suturaal ab jullit, satarahu Allahu fi dunya wal axira, Yàlla dana ko suturaal àdduna ak alaxira. Jullit bii def lu bon di ko nëbbu, ngalawaay Nëbb gi mu koy nëbbu, yow itam na nga ko nëbbale. Waaye doy na waar jamono ji nga gis réseaux sociaux yi, am na si ñoo xam ne la leen tax a jóg rek mooy xaaw wi sutura ak jullit. Koo xam ne la muy def yëgalu la ko, yëgalu ko keneen, ma ngi koy nëbbu, nga jël loola ne ko fàng ci réseaux sociaux yi ñëpp yi gis. Loolu ku koy def ku nekk, Yàlla dana sutur, dana xaawi sa sutura, moo xam mu yeex wala mu gaaw. Kon képp ku suturaal ab jullit, Yàlla dana ko suturaal àdduna ak alaaxira. Yonent bi teg si ne wallahu fi awni al abd, Yàlla du deñ di dimbali jaamam bi, maa kaana al abdu fi awni axi, feeg jaam bi mi ngi nekk ci dimbali mbokkam, mbokk jullitam. Kon feeg yaa ngi dimbali sa mbokk jullit, Yàlla du deñ di la dimbali. Mbokk jullit yi, hadis bi dafa tegtal lu bare bare. Bi ci njëkk mooy ki nekk ci ay jafe-jafe dund, nga xam ne loolu mooy njàqare moom, lu mu dundee wala fu mu dëkk wala lu mu lekk wala lu mu naan, njàqare yooyu mooy, wala lu mu faje ay soxlaam, loolu mooy njàqare moom. Nga fexe yow ba dox loola ba dimbali ko ba mu deñ. Yow njàqare boobu nga dindi ci moom, Yàlla dana dindi njàqare ëllëg yowmal xiyaam. Beneen bi mooy dangaa lebal nit ki ab borkat, mu nekk ci jafe-jafe te koo mën a te koo fay, mën naa yàgg lool, waaye dafa jafe-jafe yoo xam ne moo tax fayagu ko. Kooku yombalal ko rek, saa bu amee fay la. Boo demee ba may ko ko it moo gën, boo si def baax na, waaye na nga ko yombalal, yépp yombalal la. Kon Yàlla dana la yombalal ëllëg yowmal xiyaam ak sax ci àdduna. Yassarallahu alayhi fi dunya wal axira, Yàlla dana ko yombalal ci àdduna ak alaaxira. Muy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy nga suturaal ab jullit. Nit ki la muy def di ko nëbbu, sa yoon nekku ci. La muy def di ko def di ko nëbbu, sa yoon nekku ca. Feeg mi ngi dox diggante ma boroomam, sa yoon nekku ca. Feeg newu ko fàng ci penc bi ñëpp yi gis, sa yoon nekku ca. Doy na waar nit ki nga gis ko sax, donte dafa doon naan sàngara, nga bett ko fenn mi naan sàngara, sa yoon nekku ca. Bu lem si kenn naan ko diw de diw day naan sàngara, du sa yoon, xawi sutura jàmbur. Wala nga bett ko fenn foo xam ne kenn yëgul, ma ngay njaalo, nga ñëw ci penc bi ne ko pang diw day njaalo, fekk bett naa ko mu njaalo, sa yoon nekku ca. Loolu bu doon fu lislaam di àttee, da lay dóor yow, da lay dóor ay yar, ay yar yoon, ndax amoo ay seede. Donte nga wax dëgg la, waaye amoo ñeneen ñu la seede. Moo tax lislaam day sàmm derub jullit. Kon ki Yàlla suturaal, na nga ko suturaal yow, sa yoon nekku ci. Waaye ñeenteel ba, yoon système bi xamal nañu nit ki fekk mi ngi nekk ci dimbali ay mbokki jaamam, Yàlla du deñ di ko dimbali moom itam. Kon lii dañ koo jàngoon ci weeru koor. Nga gis ne ñi ñu bari xeroon nañ ci buñ gisee koo xam ne amulum dogoo, ñu jënd sax. Day nga sax koo xam ne da lay jox, xam ne am nga wax, mais day wuti loo, day wuti yow jox la yow loo dogee. Xër lool ci gis ku mu jox lu mu doge. Ah, est-ce que koor gi day jaar ñu bàyyi ko? Déedéet. Amaana am ñoo xam ne sax dañoo dem ba yoreel nit ki xëddam, wala yoreel ko ndogoom, toujours moo koy jox lu mu ndogoo, wala sax yoreel ko reeram. Est-ce que bu koor gi jàll dañ koy bàyyi? Déedéet, da nga ko jàngoon ci koor gi, continuer ko. Am koo xam ne koor gi yëpp bis bu ne amoon na doog ne bis bu ne naa saraxee lu toll nangam ci alal wala lu toll nangam ci ñam. Est-ce que bu koor jàllee da nga koy bàyyi? Déedéet, da nga koo jàngoon ci koor gi, kon continuer ko. Kon dimbalante ci bépp boor dañ koo jàngoon ci biir weeru koor, comme ni nga xam ne sallallahu alayhi wasallam da daan tabe lool ci joxe, waaye bu weeru koor ñëwee day mel ne ngelaw lu xotti ko, day joxe rek, joxe goo xam ne ragalul ñàkk. Kon bu koor jàllee continuer noonu di joxe, di dimbali say mbokki jullit, bu ko bàyyi mukk. Kon lii luñ jàngoon la, moo tax mu am relation lool ak koor, mooy dimbali way aajowoo. Nit ki nag côté bu nekk lay wala mën a aajowoo. Côté boobu it boo ko sa mën a jàppale ngir Yàlla tax, na nga ko continuer ngir Yàlla rek tax. Bu ko defee Yàlla du dañ di la jàppale yow itam, fekk yaa ngi jàppale say mbokk jullit. Lii moo nekkoon sunu xadiisu tey.
Ñu bëgg nag incha Allah hadis yi di ñëw ñu def ko ci hadis yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koo wax ci fële di Palestine ak jàkka ja nga xam ne moom la yahuud ya di sonal la julli ja di leen rey, doy na waar. Kon incha Allahu hadis yi di ñëw duñ ko jëmale ci ahadisu ani shaami wal masjidil aqsa, hadis yoo xam ne daa ñëw ci foofa di Shaam nga xam ne fa la masjid ci la jàkka ja nekk, waaye hadis yoo xam ne day ñëw di wax ci jàkka jooju nga xam ne wala jumaa jooju nga xam ne mooy baytul maqdis, masjidul aqsa. Incha Allah danañ ci ñëw. Yal na saam saamu leen, jéggal ñu jéggal leen, aar ñu aar leen. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi ajmain, wallahu taala alam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عادتها تخفض العالي وتعلي من سفل. عيشة الراغب في تحصيلها عيشة الجاهل فيها أو أقل.